Billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi summa salatu wa salaamu ala rasulillah sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fii ci biir Morolan, Daaru Alfa Combaan, di nekk ci biir FMTV, di fas yéene waxtaane benn sujet bu am solo, di wàllu yar, tarbiya, tarbiya ak yar. Ndax itam doomu aadama, li gën ci moom mooy yar. Doomu aadama bu amee yar, am na lépp. Bu ñàkkee yar, ñàkk na lépp. Kon nañuy fas yéene di yar suñuy doom, ndax àdduna bu la Yàlla mayee njaboot, dañ koy yar. Boo ko yaree, bu amee xam-xam, dina mën a utiliser xam-xam bi. Mais bu yaruwul, bu amee xam-xam, du ko mën a utiliser. Maanaam doom dañ koy préparer. Lu ñuy préparer doom, gannaaw bi mu ganasee àdduna, nga utal ko tur bu rafet, nga utal ko gàtt, reyal ko, nga utal ko tur bu rafet. Ndax Yàlla dafa teral doomu aadama, wa laqad karamnaa bani aadama. Yàlla dafa teral doomu aadama. Kon bu ñëwee àdduna, nga toppatoo comme noonu, utal ko gàtt, utal ko tur bu rafet, nga toppatoo ko, jàngal ko, xamal ko àdduna. Su ko defee, bu màggee, dina la mën a jëriñ. Waaye bu fekkee doomu aadama toppatoo ko, ndax ñu bari dañuy jaawarle ñaar, yar ak yefal. Doomu aadama kenn du ko yefal. Yefal moo naam mooy di nga ko jox añ, di nga ko jox reer, di nga ko jox ndékki, waaye leneen toppatoo ko ci moom. Kooku mooy yefal. Yar nag, di nga ko jox añ, jox ko reer, jox ko ndékki, dugal ko école mu jàng. Sa doom, fu mu yendu war nga ko toppatoo, fu mu fanaan war nga ko toppatoo. Waaye nga bàyyi sa doom rek, doo ko yar, doo ko toppatoo, xale bi fu ko neex mu yendu, fu ko neex mu fanaan. Loolu ëllëg dina la jural loo xamante ne di nga naan bu ma yëgoon duma ko def. Ndax yar bi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ni ñuy yaree doomu jullit. Doomu jullit, nuñ ko yaree, avant tout na jàng alxuraan. Alxuraan, xale bu ko jàngee, bu nekk ci dënnam, Yàlla dina dimbali ci moom. Nga yar xale bi mu jàng alxuraan, nga jàngal xale bi ni ñuy jullee, nga jàngal xale bi ni ñuy woore, nga jàngal xale bi nan la war a comportement àddunam. Nga teg ko ci base yooyu, nga sonn ci. Waaye xale bu fekkee ne jàngul alxuraan, bu jàngal nasaraan wala sax nasaraan bi demul noonu, pour mu am yar bi nga bëgg dina jafe trop. Ndax maa ngi leen a xamal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane: kullukum ra'in wa kullu mas'ulun an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonente bi loolu la wax. Yonente bi dafa ne sàmm boo gis rek, sàmm boo gis, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina taxawal laaj la nan nga doon sàmmee sa njaboot. Bu fekkente ni sa njaboot bi teg nga leen ci yoonu siraatul mustaqim, Yàlla dina la gërëm. Bu fekkee sa njaboot ne tegoo leen ko, teg leen ci yoonu siraatul mustaqim, boobaa sa torox tànga lay doon. Ndax way jur sàmmale ci ay njabootam, jigéen sàmmale ci alal jëkkëram. Waaw, kon yar na tegu fa mu war a tegu. Yàlla subhanahu wa taala dafa jàngal jullit ñi, yar leen seen doom, ñu jàng alquran, nga teg leen ci yoonu siraata mustaqim, nga sonn ci njaboot. Njaboot da ngay sonn ci moom. Njaboot boo sonnul ci moom, ba ëllëg boo jógee fii, ni nga bëgg sa njaboot mel duñ ko mel. Njaboot da ngay sonn ci moom, nga def lépp loo war a def ci moom.
Li des nga wàcc ko loxo suñu Borom. Xale boo ko tegee ci yoon siraatal mustaqim, di julli, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla di ko orienté. Loolu la ñuy yaree njaboot. Ndax nit ku ne bëgg nga sa njaboot ëllëg nga ne fi, nga nekk fi ak ñàkk, nga ñàkk fi ne yépp, bëgg nga sa njaboot tegu ci yoon siraatal mustaqim. Waaw, kon nañu sonn ci xale yi, nañ sonn ci xale yi, sonn ci seen jàng, di leen nemmeeku, di xam seeni mbir, di ko toppatoo. Waaye nga jur sa doom, toppatoo ko, nga wàcc ko ci mbedd mi, di def loo xamante ni vraiment nit ñi dañ naan kii doomu diw bii day nangam ak nangam. Kon nañu gën a góorgóorlu ci njaboot bi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, góorgóorlu ci ñoom. Bu ëllëgee bu ñu Yàlla taxaw di laaj nan ngeen doon toppatoo seen njaboot, du ñu am yeddaage suñu Borom. Te suñu Borom moo ñu gën xam suñu bopp. Ndax Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee jaam yi, nit la ci gën a, Yàlla mbindeef yi mu bindee yépp, nit moo ko ci gënal. Ngir kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaru Seydina Muhammad nañ ko andiwaat ci biir njaboot bi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu mooy dëgg. Waaye say njaboot bu fekkente ni tegoo leen ci yoonu siraatal mustaqim, àdduna dafa doy waar. Te surtout ma jamono bi ñu toll nii, jamono ñu toll nii, yar njaboot jafe na torop torop. Mais nañ ci waslu suñu àq, nañu waslu suñu àq ci suñu njaboot, ñu teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, ndax loolu moo ñu jëriñ ëllëg. Mais damay gis xale yi war a toll ci jàng, xale yi duñu jàng. Xale yi war a toll ci liggéey, duñu liggéey. Xale bu waree jàngi na jàngi, xale bu waree liggéey na dem liggéey. Mais xale boo xamante ni jàngul, liggéeyul, kooku ëllëgam nan lay demee? Ëllëg bu doy war lay am. Waaw, waaye nag mbir yépp au départ la. Départ bi lan mooy lan? Sa soxna dañ koy tànn, soxna dañ koy tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani bu leen jël jiw bu rafet di ko jëmbat ci suuf su baaxul. Jiw bu rafet da nga koy jël, ut suuf su rafet, nga jëmbat ko fa. Boo ko defee, bu saxee, doon njëriñ ci ëllëg. Waaye bu fekkee da nga jël jiw bu rafet, nga jiw ko ci àllu seen, vraiment doo ci am lu baax. Maanaam li ma bëgg a wax mooy au départ da ngay xel fekk soxna suñu yar, boo xamante ne ay waajuram sonn nañ ci moom trop, ñu yar ko, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Nga fekk ndaw suñu yilif, ndaw suñu yilif, nga takk ko. Boo ko takkee, yow da ngay mottali rek. Fekk yow li ñu war a def ci moom yëpp def nañ ko ci, li des moom yow da ngay mottali. Mais bu fekkente ne da nga fekk ndaw su doy waar, ndaw soo xamante ni doy na war, bu fekkente yow takk nga ko, andi ko sa kër, vraiment la nga ca bëgg doo ko am. Ndax lan na ci moom vraiment pour nga mën a ko tàggat ba mu mel ni nga bëgg dina jafe trop. Kon au départ da ngeen di tànn soxna yu baax, soxna yu am yar, soxna yu am kers. Gis nga lépp lépp nag li ko ëmb mooy kers. Jigéen bu amul kers amul dara, amul dara. Ndax boo amul kers, loo leen capable nga def lu ne, mais boo amee kers am na yu bari yoo xamante doo ko mën a def. Waaw, kon nañu góorgóorlu ci njaboot bi, nañ leen fonk, nañ leen jàngal, nañ leen teg ci yoonu siraat mustaqim. Nit day sonn ci njabootam. Yonante bi li mu jàngale yépp mu ngi fi, mais jullit yi ñoo bàyyi li jàngale yonante bi, dem defe li leen neex, te loolu ëllëg musiba la ñuy jural. Comme waxtu bi baa nga bëgg a jeex, Ñu ngi siyaar bu baax di gërëm waa FMTV. FMTV mu ngi fii ci biir Morolan. Ñu ngi gërëm FMTV bu baax a baax. Li ñu li directeur bëgg ci télé bi, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla jàppale ñu, Yàlla defal ñu sutura, Yàlla defal ñu barke. Ah, fa tabarakallahu wa ila liqa wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.